Tey jii nag maa ngi si université yi.
Université.
Université yi gën a rëy Sénégal gii wala université rek.
Waaw.
Université bu Ziguinchor si kàttanu Yàlla day tijji.
Dina tijji, waaw.
Bu Ndar day tijji.
Macha Allah.
Mais université Dakar bi Cheikh Anta Diop bi dañ koy tëj rat continuer ko, kenn du ko laal.
Ndax lan?
Loolu daal moo jaaxal Sénégal yi bu baax a baax a baax. Lan moo tax université bu Dakar kenn du ko tijji, nit ñi dem jàngi?
Loolu am na, loolu garaaw na di. Ma ne loolu garaaw na di.
Garaaw na kay loolu nag nañ def nag ña fa bëgg a jàngi ngi wax, Sénégal yaa ngi wax lan moo tax université bu Dakar duñ ko tijji, lan moo si laxasu, lan lañ sa def, lan la, loolu lañ bëgg a waxtaane. Kenn ku nekk indi si xalaatam. Lan moo tax nangu ñëw tijji université bu Dakar bi son bu jóg.
Waaye xabaar bi nii nga ko waxee nii la demee.
Noonu la ma ko Muudu waxee, yokkuma ci dara, wàññiwuma ci dara.
Ah, tey noonu la demee.
Waaw, noonu la ma Muudu wax.
Ah, demee kon ni mu daan demee daawul demee noonu.
Dañuy ubbi yëpp Déet, moom day yokk, moom nee na moom du sos waaye dina yokk.
Waaw.
Waaw, d'accord, kon dañuy ubbi yëpp ba mu des bu université
bu Ndakaaru bu Cheikh Anta Diop bii des ko tijji.
Deesu tijji.
Defuñu détail beet lu tax ñu ne duñ ko ubbi.
Waaw, defuñu benn détail, dañoo ceel rek. Est-ce que doxu ñaxtu yi fi amoon booy yi kii woon?
Waaw, amoon na nag ay yàqu-yàqu yu fa amoon yoo xam ni mën naa am moo sabab li tax loolu am. Mais jàpp ma ni université bu Dakar li muy recevoir ci ay nit, ci ay xale yu fa war a jànge, yoo xam ne fa la ñu war a mottalikoo seen li des seen njàng. Jàpp ma ni dañ ko def ci maa tey, mën na am travaux yi parewul ndax la fa yàqu bari na. Bu dee ci wàllum lekk sax foofu mu profité waale tinu ñi nga xam ni dañ fa nekkoon di jaay. Dama ci am sama benn mag boo xam ne ci màggal gi laa doog a yëg ni ndeke manifestation yi ba léegi liggéeyul, ndeke fa la amoon restaurant doon jaay. Bi affaire yi amee laalaale leen ba léegi fii may wax ak yow dafa xëy toog këram. Loolu nag kon Assane bu amee mën na sabab li tax ñu ni pareeguñu ci wàll yu baree bare. Waaye dama foog ne ni ñuy fexee ba am benn kaaraange goo xam ni man ak saa dafa am fu ñu àndoon mo bi ñu seet Cheikh Bara sax defe naa. Après boobu ma gis ay endroit yu baree bari dafa xaw a jóg jege côté palais biir Dakar, lu mel ni ministre de l'intérieur ak yeneen ak yeneen. Bi ma ñëwee ma am ko ma ciy waxal, man leen côté yooyu dama gis manifestation yi doo fa gis lu ñuul lu tàkk lu kii, ñun ma foofu benn manifestant du fa jege, maanaam kenn àggu fa, kenn jotewu fa, ni ñu ñàkk a jege palais jàkk jege sax place de l'indépendance. Fu mel ni université nga xam ne njàng mu kaw mi la ñuy wax fa lay jógee, defe naa ne yu mel noonu bu amee li gën a jar a protéger ci loolu ca la bokk. Ah, Université kon lu ko yàq?
foofaat kenn du fa àgg kenn. Ñoo fay génne, ñu fa nekk la.
Ah, ña fa ne ñoo ko yàq.
Waaw, ñoom ñooy doxu ñaxtu waa université.
Ñoom waa université ñoo ko yàq.
Amul ñuy jógee fii Grand Yoff dem université, ñoo nekk université ñoom ñooy doxu ñaxtu.
Ah, li saa doon wax naan affaire yi koñ ak koñ la.
Waaw.
Amul naan bu kenn laal seen koñ, ñeneen ca koñ ba ñoo yàq koñ ba.
Xam nga côté université, côté ministre de l'intérieur biir Dakar ñooñu doxu ñaxtu wuñu.
Waa léegi bu loolu amee itamit dafa am leneen lu ciy am, mooy bu ñu amee nañu xool ñi ko yàq, lan moo tax ñu yàq ko, te bañ a def li Oustaz Mbacke si la waxoon léegi. Ku jóg di ñaxtu wala ngay taal wala nga am yëglu goo def, ñun diw la faral. Amaana kooku sax bokkul ci parti diw.
Loolu lañ
Université nag loolu du fa gaaw a jóg, xamul tax. Il faut ñu génne politique mi ca foofa ci biir université.
Loolu du yomb.
Ndax boo seetloo Ousmane Sonko bi ñu koy convoqué, première convocation bi mu bëggee jaar université, dañu ko da ngaa bëgg a ruube booy yi.
Waaw.
Génn kon doo jaar foofu. Loolu sababoon li tax yëngu-yëngu am. Kon suñu bëggee defar njàng mi daal nañu génne politique bi biir université Cheikh Anta Diop, te yokk kaaraange ga fa am. Su fekkee ne xale yi dafa am lu leen di dugg ba tax ñu dugg ci politique bi, ñun leen politique leen te génn, te xam ne président Sall mi ak ñeneen ak ñu ni mel jaar nañ université, xëy na ay révolution doon na fa am, ay ñaxtu doon na fa am, ay syndicaliste du fa ñàkk, mais itamit dem ba fi ngay jàngee, fi sa xam-xam di jógee nga yàq ko, ba bu jàng jotee doo mën a jàng, loolu da ngay lor loraale ñeneen ñoo xam ne ña nga ci biir. Nañ ci jël ay matuwaay daal Assane. Université ak feneen fu mu mel, ministre de l'intérieur bu fi mën a nekk, kaaraange gu mu bëgg a jël ci barab boobu dana ko jël. Te nga baal ma, yàq gu njëkk gi gis naa ak ceetaan gu ci am. Muy da nga wax ci jommet démb loo xam ne bu amoon ci réew mi yu bëri mën naa calmé wu. Assane day def benn affaire, day def benn day tooñ son bu wala ko son bu du bib kaso di ko fa dugal. Nañu woo Assane mu ñëw ñu corriger ko, ni ko yow xam nga li nga def, xam nga sukaa mi institution la, xam nga sukaa njaboot yi am, xam nga sukaa li ko yaakaar ci réew mi, kii institution la wala sax kilifa la, bul defati li, corriger kooku bàyyi ko mu dem. Bu ko defaatee nga xam ne maa tey dugg na. Gis nga université ceetaan gi ci am, ñun ñi doon couvrir ci affaire yi doon am, nga xam ne topp moo fa demoon, Yàlla xam na ni la fa am bu intervention commencé woon jóg, kenn du yàq ba fay taal lu ëpp. Mais da ngay bàyyi xale ñuy dem, après nga yóbbu fa ay policiers ñuy sànnante xeexante, dañuy gën a jóg ñu gën a yàq. Loolu daal nañ koy arrêté Assane.
Nañ koy arrêté tey lii sabab loolu yi ñu bañ di sa àgg foofu la soxna bu waxee bun xataab noo gisee mbir mi?
Waaw, ni ma ko gisee mooy Sénégal doon fi matériel wala doon fi bâtiment moo gën doon fi nit. Waaw.
Doon fi
matériel wala bâtiment bu taxaw moo gën doon fi nit.
moo gën,
Xam nga lu tax may wax loolu? Mooy Balla Gaye dañ ko rey université, taxul ñu tëj université bi, dëj bi jeexee doo jàngiwaat.
Te pourtant boobu ay fitna moo fa amoon. Fallou Sène université la deewee. Ba ci am na ñeneen bu doon lim tey, Fallou Sène wala Guèye, am na ñeneen. Teewul bi dëj bi jeexee dañoo ibbi université ñu dem jàngi. Te pourtant fitna yooyu yu tar la, yu tar, parce que fu bakkan rot foofu dara seddu fa woon. Teewul jàngiwaat nan. Bii ñu ne ay bâtiment lan fa taal ak ay restaurant, ñu ne duñ jàngi. Loolu tax ma indil la ni kon doon bâtiment wala ay restaurant moo gën doon fa nit. Te wala fi def na fu ñuy rendee kenn fa jooy góom. Léegi nag lan lañ jublu ci tëj université bi ibbi yeneen yi? Mooy ñu nekkal heure bu ñu xëyee rek dañuy wan ni lii priorité ci réew mi ñoru leen. Parce que réew dafa am ñaar yoo xam ne kenn du ko fooye. Loo foofoo wala nga politique politique da nga ko fay bàyyi, mooy éducation ak santé. Da ngay dégg ki ni la waruñu di politique ci université bi te moo fa dugal politique. Parce que moom mi koy wax, partem dafa am ay étudiants yoo xam ne ci partem la ñu ne. Ñi nekk ci nguur gi da ngay dégg des fois ku la wax loolu. Te pourtant moom mën na am ñiy politique ci université sax ci moom la ñu ëppee. Kon tey ji bu demee ba naan nañ génnee politique bi université, kon daa am ñu fay politique ñu leen neexul. Parce que 88 université bi tàkk na fi, 93, 2000, maanaam événement politique bu mos a am ba ci 2012 université day yëngu. Mamadou Diop étudiant la woon, taxul ñu tëj université ne bu kenn jàngeeti. Am njàng nag kenn waru ko fowee. Ñoom dañ doon wax naan ñi taal université bi da leen war a teg daan yi rëy, ay université lan, ay lii lan, ay terroriste, parce que fi ñuy jàngee, fi ñuy sàkkoo xam-xam, réyal ko. Mais ñoom tey bu ñu tëjee université, ñi taaloon loolu ñoom ñu ngi leen ciy jàppale. Léegi bu nee leen dana war a jàngi ci campus pédagogique yi, maanaam dem jàngi dem ñibbi ci université ak ni mu sore ak yooyu. Léegi campus social yi ñu doon lekkee ak di fa fanaan ak yooyu kenn du ko ibbi. Léegi ñu ne yenn ci étudiants yi nan dem di def cours à distance, maanaam ci internet bi. Mais loolu mënul ne dëkk boo xam ne connexion doyu fi, wala ku ko soxla da nga koy dem jëndi, wala ki dëkk ci village yi xam ne téléphone simple la yor, wala fa mu ne mënu jote ci connexion, nga naan ko da ngay jàng en ligne. Loolu fan la amee? Lii lépp nag day dugg ci comme li ma waxoon démb ci courant bi, dama koy waxaat ci njàng mi. Maanaam yii yëpp bu dee sénégalais am nañ jàngat yeewu, mooy ñi ñu bëgg a ji, ñi ñu jiite woon ak ñi ñu bëgg a jiite te bokk ci nguur gi, seen priorité du sénégalais yi. Seen priorité mooy ñoom nan lay def ba falu ak fan lay jaar. Parce que da ngay dégg ku mel ne Madiambal mu ni la réew mi am na jàmm léegi ban jàppee Sonko ba léegi. Li mu ci jublu mooy Sonko dafa war a des ci kaso bi. Comme réew mi am na jàmm kay, lu tax ñu ne université bi kon kenn waru dem jàngi? Léegi lan moo war a xew ci kanam ba ñuy defal météo di ñu li sa xaaral ni lii mën na xewi? Te ñoom nee nañ fi ne nii réew mi ñoom téye nañ ko seen loxo, poñe nañ ko ba dara du amati. Kon ña jàng bi, droit à l'éducation dafa am. Ji nga ñu war a jàngi seen droit la, da leen ko war a jàng. Ji nga ñu nekk ci bopp réew mi tey, da leen a permettre ñoom ñu jàng ba egg fi ñu egg. Kon tey jii ñoom waruñu bokk ci ñiy bloqué ay jeunes yoo xam ne dañoo war a émerger yéeg ci kaw. Li may faral di wax naan sëñ Abdou Lahad doon na ko wax, mais loolu nguur gi dafa mel ni maanaam bari pexe ci bokku gën. Yi ñuy def yëpp pour mu mën amul njariñ. Mooy pexe yi ñuy def yëpp di bloqué université amul njariñ. Mais nan fexe ba teg réew mi ci yoon, jubal, nekk ci yoon. Bu boobaa Sénégal yëpp topp ci seen tànk. Parce que wolof yi dañuy faral di wax bu rang bi doxul ku jiitu la. Kon nan bàyyi xale yi ñu dem jàngi, parce que benn moment ñoom ñëpp ñoo bokk programme bi ñuy jàng. Nga ibbi Thiès, ibbi Ziguinchor, ibbi Bambey, tëj université bu Dakar, loolu lu muy nuru ak loolu lan la doon ba ci université bu Ndar. Kon tey jii mooy seen priorité du sénégalais, priorité seen bopp la. Léegi nag sénégalais yi bëgg seen bopp, nan xam ki leen bëgg ak ki bëgg boppam. Bu yàggatul ñu tànn. Mais bu dee jàmm rek lan nar, nan ibbi université. Bu dee nag danoo nar leneen loo xam ne dafa war a xew ci kanam ba université war a yëngatu, nan ñu ko wax. Mais avenir xale yi waruñu ko hypothéquer pour des raisons politiques aussi.
Waaw, am na solo. Kon suka dégg nga ni ko Omar Gueye waxee ni réew mi daal doon fi bâtiment moo fi gën doon fi nit, ci la ñuy gën a respecté bâtiment yi, la ñu gën a respecté. Noo gisee université?
Doon fi bâtiment moom wax dëgg Yàlla doy na waar, doon fi bâtiment wax dëgg Yàlla nekk nit a ko gën. Man damay wax ni que damay fekk rek leçon yi bu wax, est-ce que pare nan? Est-ce que pare nan? Parce que lan fa lakkoon dafa rëy de, am na ñu fa demoon gis ko lan fa lakk pour mu pare nii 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 instant bi ñu toll Defaraat bi Déedéet.
Defaraat bi. Est-ce que du peinture rek? Tojul de peinture.
Non, non, pour surtout bu metti moo fa amoon. Waaw, wallaahi azim, lu metti moo fa amoon. Moom lu metti moo fa amoon.
Est-ce que tamit defar nañ ko, defaraat bi baax na?
Gouvernement du ay caaxaan de.
Waaw, mais ne est-ce que tamit defaraat bi, li may wax nii, dama lay wax ni la, est-ce que defaraat bi du pareegul moo tax mu ñu tëj ko nii? Ndax liñ fa yàq moo bari, dañ duggal ci droit kii wu droit boobu la fa yàq, faculté droit la fa yàq moo bari ci biir kii bee metti woon, dañ koo tëj.
Dañ ne campus pédagogique bi ñuy jànge mën nañ ko ne di ko ibbi seen réunion bu mujj. Conditions yi teg nañ ko, mais dana campus social bi war fa fanaan, war fa lekk, warul am. Mais mi ngi mel na nga naan
war fa lekkee, war fa kii, warul am.
Waaw, non, dama ko
Waaw, mais damay wax ni la, est-ce que Omar baax na, est-ce que ñoom seen université bi baax na ba pare bala ñu fa ay ubbi loolu lépp? Est-ce que loolu defar nañ ko ba pare? Loolu laay wax. Ma ne est-ce que ñoom lañ fa daan fekk, ñoom élèves yi, étudiants yi dañ fa daan fekk, est-ce que baax na ba tey ñu ne est-ce que li dañ ko ubbi? Bu ubbee bu Ziguinchor, xëy na bu Ziguinchor dafa am na mu mel moo tax ñu ubbi ko. Parce que li ñu fi yàq dafa bari, li ñu yàq wax dëgg Yàlla ci université bi dafa bari de. Te nit ki bala ngaa yàq, bala ngaa def dara, na nga xool, parce que yaa ngi yàqal sa bopp, yaa ngi yàqal keneen vraiment.
Am na solo hélas. Dégg nga comme ni ñu ko waxee ñun ñëpp rek, université bi ni ko sukaa mi mujjee waxee, mu ni boo gisee yee ñu tijji leen dara de saa sikkut bii ñuy tijjeegu nag dañ koy liggéey te pareegut, nañ jàpp ni bu paree woon danañ ko tijji ni ñu tijjee moroomam. Noo gisee wax ji ñu fi wax yëpp?
Waaw, xam nga nguur gi moom li muy def làqatuut, nëbbatuut, wane na li mu bëgg. Li ma bëgg mooy jàpp nañ ni étudiants yi fii nekk fi dajaloo maas lañ boo xamante ni bii tey mën nañoo yëngal dëkk bi. Mu ne leen du ngeen fi fanaan, tasaaroo leen, dee leen ñibbi ci seeni kër. Yaa ngi dégg, mën ngeen a ñëw di jàng si. Kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii, maanaam lu mën a am du ngeen dajaloo, te bu boobaa dañuy mën a sécuriser foofu, comme ni nga doon wax ne dañoo nekk ci biir di taal. Léegi loolu lañu bëggut mu am. Dañu jàpp ni kon am na lu war a xew ci kanam. Loolu war a xew ci kanam nag moo tax ñuy wuti pexe. War a wax ne léegi de bari pexe juba ko gën. Bu fekkente ni bii tey dafa am loo xamante ni dafa war a xew te yëguñu ko, ñoom seeni doxalin ñu ngi ñuy wan ni moom am na loo xamante ni bii mel na ni ñu ngi koy préparé. Te li doy waar mooy pareen saay dañuy jël, da ngay gis sax mbir yi, maanaam da ngay gis ni ñoom maanaam fi ñu dëkkee lekk la ñuy protéger, maanaam Ndakaaru la ñu gën a lool. Da ngay gis ni gis nga nee nañ Ziguinchor mën nañoo ubbi, fële mën nañoo ubbi, Thiès, Saint-Louis, ñoo ñëpp mën ngeen a ubbi, yéen mën ngeen a doxalee na ngeen daan doxalee, parce que foofu du danger. Danger bi Dakar lañ jàpp ni moom mooy danger. Xam nga dafa mel ni ñun ñiy gouverner maanaam ab raison la ñuy gouverner, maanaam Ndakaaru daal mooy li nga xamante ni bii mooy seeni mbir. Loolu nag xam nga tey bu ñu la waxee ne la réew mi dal am na ba noppi, yow jéego yi ngay teg dara wane wut ni dal am na, parce que mën nañoo jàng, nit ñi mën nañoo jàng. Bu fekkoonte ni bii la ñu lakkoon boobu ba nëgëni, bu fekkoon ne dañoo jublu rek ngir defar ko, mën nañoo defar loolu lépp. Yooyu yëpp du seen problème, mën nañoo jàng, mën nañoo def lépp, parce que wax nañ ni mën ngeen a jàng si, waaye mu jàng si bi nag du ngeen fi fanaan, du ngeen fi lekkee, bu ngeen wàccee ñibbi leen seeni kër. Ñaata nit ñooy jóge ci région yi ñëw? Fan la ñuy nekk? Ñoom ci seen jëm bopp du am na yu bari yoo xamante ne bi yàgg nañ ko fee gis, ay mairie yoo xamante ne bi ñooy jëlal ay dëkkuwaay seeni ñooñ. Ñëpp sax université bi attanu leen, parce que nombre de personnes yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk. Maanaam da ngay gis, man damay gis ni ay nit ñoo xam ni seen bopp képp képp dong moo leen ñor. Man loolu laa gis quoi, maanaam seen yoon ci avenir u ndaw ñi, maanaam décision boo xalaat yoo xamante ni bii tey, mais xalaat pour lu lay jariñ képp jaral na la ma sacrifier son yu bu sacrifier Assane Mesere, sacrifier Omar, mais man naa am jàmm. Dafa nga ne loolu mën nga am jàmm. Dafa am benn kii boo xamante ni bii ñu ne Sankara, Thomas Sankara moo ko papaam ni nga xam ne benn kii boo xamante ni bii jaar nañu quoi, noo xamante ni noonu la ko papaam doon liggéey. Papa ji dafa jël benn bool, benn bi mu jël ñaari bool teg, benn bi nen baa ngi nii ci kaw, beneen bi amul nen, amul dara. Mu ne ko tànnal pour ñu lekk. Nee na Sankara daal de tànn bool bi am nen, parce que nee na moom li tax mu tànn bool bi am nen bi parce que daal lii rarement lañ koy lekk, boobu lekk gi demeewul noonu. Léegi bi tànnee bi am nen bi ñuy lekk, papa ji ca suuf Ñaari nen nekk ca ci bool bi nga xam ni Sankara gis ci woon nen. Papa ji ne ko moytul loo gis rek, li la bët di wan nekkul ni chaque jour looloy dëgg. Lendemain ñu ñëwaat, papa ji tegaat ñaari bool, benn bi am nen, benn bi amul nen. Sankara jël bi amut nen, bi muy lekk fekku fa nen. Papa ji ne ko li nga dund démb bul jàpp bu mu tax nga influencé la ba nga jàpp ni noonu la lépp di doxee. Papa ji ñëwaat beneen jour tegaat ñaari bool, ba tey benn bi am nen, benn bi amul nen. Sankara ne ko papa jëlal, parce que yow yaay kilifa kër gi, yow yaay ki nga xamante ni kii daal lépp ci yow la war a njëkkee, tànnal yow bu la neex. Papa ji jël bi am nen, Sankara jël bi amul nen, waaye bi muy lekk ba ci biir mu fekk fa ñaari nen. Papa ji ne ko fekk yaa ngi yéene nit ñi jàmm ak lu baax, lu baax rek ngay am. Donc ñii li ñuy def boo xoolee da ngay gis ni delloowuñu xale, maanaam dafa mel ni yéenewuñu xale yi réussite, yéenewuñu leen lu baax. Est-ce que mën nañoo am ci loolu ñoom lii dogal yii ñuy jël nga xam ne seen njariñu bopp képp la, ndax mën nañ cee après retrouver ñoom ak lu baax? Foofu mooy li nga xamante ni foofu la problème bi jëm, foofu mooy xalaat li may wax noonu, foofu laa ko jëmale. Donc fi mu toll ni man jàpp naa ni ñoom lii seen occupation, bu fekkee ne da ngay laaj réew, mooy seetal li gën ci réew mi, mais bul seet li gën ci yow. Li gën ci réew mi mooy lan? Mooy ndaw ñi jàngi, même bu dee ëllëg dafa am leneen loo xam jàpp nga ni mën nañ la ko coûter, mais xale yi moom dañoo war a réussir, loolu rek nga war a gis. Mais yow bul gis ni samay élection yi ma jëm peut-être mën na demee nii, te bu demee nii étudiants yi bu ñu nekkee fii mën na indi ay jafe-jafe, kon donc naa sacrifier vie wu étudiants yi, loolu baaxul ngir sa njariñu bopp. Voilà.
Loolu kay li ko gën a leeral sax mooy gis nga ci làmb ji feek ñu ñuy agressé, di ñu rey, di jël suñu portable, seen yoon nekku ci. Waaye bu dee loo xam ne dafa jëm ci mbooloo meneen, ñun trouble à l'ordre public.
Dëgg la, jërëjëf.
Mi ngi noonu sukka. Kon dégg nga kon ni ko El Hadj waxee rek, ñun ñëpp ñu déggandoo ko noonu. Xam naa ni sóoraale leen si transport bi am na solo, ndax ku si nekk banlieue bala ngaa egsi njàng mi mën na laa raw. Te it ni ko El Hadj waxee, bu ñu génnee ñëpp ñu dem fanaani, ñu leen suba amul jàng wala ginnaaw suba amul jàng, Kenn du mën a jóge foofu wut si université, fekk na kenn nekku fa.
Dëgg la.
Xañ na yu si bëri daal yaa sa nekk si biir, ñoom xam nañ ko. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, lii lañ andi woon.
Macha Allah, amatina solo lool. Assane Mesere, taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bi, meilleur chroniqueur, macha Allah.